Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di am mbégte nag mu rëy rëy ci jataay bi ak li fi jub ci ay kàddu yépp. En tant que membre fondateur u Hikma, jataay yi fi daan am yu am solo la, waaye jataay bii daal jàpp naa ne ci ëpp solo la ngir li fi rot. Kàddu yi ñu fi déggee yépp ci ñi nga xam ne ñoo fi jël kàddu yépp tey wax, te seen wax génnul ci solos ak taxawaay ci wàllu finance islamique. Mel na ni lépp mi ngi jëm ci nus di def ba xeex li nga xam ne mooy ak ñàkk ak ndóol ci biir réew mi, fexe ba équilibre social am ci diggante ñi Yàlla jox ñu am ba giijal ak ñi nga xam ne liñ am bariwul. Waaye ma gis rekk ne lu bari loo xam ne bokk yi wax nañu ko, yëf yi dafa mel ni fi mu xaw a dese tuuti rek ci wàllu communication la. Ndax mag mu baax dafa wax ne li am te kenn xamu ko moom ak li amut ñooyam. Nit ñi Sénégalais yi bëgg nañ lu baax lool, bëgg nañoo def lu baax, waaye malheureusement ñàkk a xam loolu tax na ba defin wa du am résultat. Danaay wax ne da nga gis tey ku Yàlla jox mu am ba giijal, li muy dépensé ci alalam te ci turu diine la koy joxe, daanaka bu génne woon asaka loola matul sax asaka, matul sax asakay la asaka ja du mat asakay la muy dépensé, te malheureusement du génne asaka. Gis ñoo xam ne itam dañuy am nañ ba giijal. Makka mi nga xam ne cinq piliers de l'islam la, nga xam ne tey moo ci mujj. Gis koo xam ne non seulement def na ko muy farataam, waaye at mu jot mu dem yóbbu mbooloo mu dul jeex ci ay millions yu dul jeex la cay dépensé, te boo ko seetee du génne asaka. Loolu yëpp dafa nekk loo xam ne ñàkk a xam aw doxin. Et ñuy génne itam malheureusement, comme wax nañ ko léegi, nañuy génnee asaka dëgg la, kii néew doole ba soxla ku ko dimbale, loo ko jox lu tuuti tuuti am na bunt bu muy fatt ci moom. Waaye nag asaka dafa ñëw pour éradiquer ak ñàkk. Maa ngi waxtaan léegi ak monsieur Ndiaye léegi ci liy wane ne communication dafa am sortie bu ñu def ca jamono yële ci chambre de commerce, ci waxtaan woo xam ne Touba ca kanam ñoo ko fa organisé woon. Ñuy wax ay borom yi alal yu daan génne asaka yoo xam ne dañu leen a accompagner, wax résultat yi ca am. Bokk na ca koo xam ne ay lu dul jeex la daan génne ci asaka, mais at mu jot ñi mu ko doon jox dañ koy gën a soxla. Ñu conseillé ko lu néew néew at mu jot 25 000, 100 000 francs, 50 000 francs baax na ca ñam koy jox. Waaye at mu jot ñu conseillé ko na tànn ci ñi mu ko daan jox ñoo xam ne dana fexe ba jox leen loo xam ne bu déwénee dutuñu ko soxla. Mun dëggal na sunu kàddu, tànn juróom-ñaari nit, kenn ku nekk mu chargé la boutique, boole la ak ñu la accompagner. Juróom benn ñépp réussir, kenn moo ca réussirut, te day koo xam ne dafa loolu dafa amutoon motivation, parce que way juram da ko daan fayal muy jàng ba am bac, amul orientation. Papa ji ne ko mënumaa continuer di la fayal université, bàyyil te dem liggéeyi. Kon amul motivation. Mais Yàlla def ca sutura, kookee tey ba mu bloqué lam aman, parce que loolu du mbiram la ca des. Ca déwén sa dafa am bac, dafa am bourse Arabie Saoudite, dem jàngi, ne kon moom soxlaatul loola ndax bourse ba doy na ko sëkk, nañ ko ko dencal ci compte. Daaw la ñibbisi, doomi sunu mbokk la munu jege. Bi mu ñibbisee Avant muy ñibbisi, li mu dencen ci biir compte bi la laaj jënd ci ay ordinateur, ñëw fi mu ne salle d'informatique la yor di jàngale ñi nga xam ne dañuy def informatique, en même temps mi ngi école normale. Mais juróom benn ñooñee tey am na ca ñaar ñoo xam ne 3 at yi, 2 at yi weesu génne nañ asaka. Am na ci koo xam ne daaw bi mu génnee asaka ba noppi yëkkati na 300 000 francs ne dañ ko dugal ci côté social. Loolu expérience la boo xam ne du ay théorie, lu ñu dund la ak ñeneen ñoo xam ne tey ay liggéeykat lañ. Am na genn góor goo xam ne moom Yàlla dafa dogal na sax opération ci ban la jaar, parce que dafa wax ki ko doon kii ne ko moom quartier bi mu dëkk ci Touba, jigéen ñi bu ñuy wal danañu dox daanaka lu war a mat war ay sareet, seen wal di tuur di def lépp. Moom daal bu ko dimbaloon ba mu am benn machine wal ak machine soq, bu ca mënee boole machine saaf café baax na, bu dul loolu moom dana ca mën a génn. Kooka mbokk ma ne ma laajal ma ko loolu lu muy jar. Ma am benn mbokk mu dëkk Darou Mouhty muy defar machine yooyu, ma commandé ko, mu wax ma machine li muy jar, mu jëndal ko machine wal, machine soq ak machine buy saaf café. Léegi moom ak ñaari doomam léegi loola fajal na leen am xëy asaka. Nee na ma waxatuma di soxla asaka, waaye lenn ci samay bokk yi nga xam ne àggaguma ci génne asaka de, waaye nag manal naa sama bopp ba lenn samay bokk sax at mu jot maa ngi leen di jàppale, di leen dimbale. Donc di yooyu yëpp di yoo xam ne kon mel na ni communication bu amee rek day baax. Fi ne loolu bi mu jàllee Fuuta ba ay bitim réew, kenn ku nekk ñi ngi may woo di laaj ne ñoom dañ leen di jox asaka waaye duñ ci génn, ku leen jéem a teg ci aw yoon. Ki ci mujj maa ngi koy wax léegi Serigne Moustapha, et moom damaa woo matagut une semaine ne moom 300 000 francs lañ koy jox par at. Mais 300 000 francs lu ma ci mën a def te dama cee bëgg a génn. Ma ne ko est-ce que am nga doom ju mën a dawal sareet? Mu ne ma waaw. Ma ne ko mbaam ngonk ma gën a kii 10,000 lay jar, ab sareet 30,000. Jëndal, jëndal, bu egsee bul ko waaj, jënd ci mbaam ngonk 15,000 ak ab sareet muy 45,000, 15,000 yi nga def ko sa poos, saa yu xëyee dem dawi. Te it bul yam rek ci jël ay nit, quartier ba nga dëkk recensé fa lu mat 50 kër yoo xam ne kenn ku nekk soxla na ko ko yóbbul mbalit, wala nga wut ko ci quartier boo am weer wu dee 300, parce que foofa jaar naa fa ak i nit yoo xam ne dama leen ne sareet bi rek pour di daw di jël ay client. Bu fekkee ne binduwoo ci biir garage bu dee Touba doo ca génn, da nga cey boole it di jëlaale mbalit. Balaa 11 heures ñi nga war a jëlal mbalit ñëpp jeex na, di tàmbalee 11 heures ba midi ba 6 heures ci ngoon nag nga nekk ci biir mbedd mi. Lu néew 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 bu weer dee da nga mën a am 40,000 wala 50,000. Donc mu mel ni kon fokk communication bi jàll, fokk ñu dimbale nit ñi, waaye islam dafa boole ñaari yëf. Solidarité bi ci boppam, solidarité du jagee jox nit ki, waaye solidarité ci ay xalaat daf ciy baax. Accompagner nit ki, jox ko ba noppi, waaye accompagner ko ci ay xalaat, taxawu ko ba mën caa génn. Mën ngaa jox nit ki 10 millions da du ca génn. Kon nag ki nga war a jox asaka moom su ñëw ko conditionné ne ko fokk ci nangam nga ko dugal, loolu foog mu leer. Waaye nag sañ nga koo xelal, jox ko loo xam ne mën na caa sukkandiku, xelal ko, waaye wëlbati ko nag, accompagner ko nag. Ñaar yooyu rek bu fekkee ne mi ngi am, communication bi yaatu, asaka mën nañoo dem ba àgg fa Omar Ibnu Abdul Aziz àggan ci dem ba génne asaka. Parce que Yàlla xam na ne wallahi alazim ci weeru koor laa nekk. Am na ñett ñi nga xam ne jaar naa ci ak fii. Am na koo xam ne lu toll ci 5 at a ngi nii, nee na ma sama kër ndey ak sama kër baay ku mën a lekk asaka amatu ci, parce que kenn ku ci nekk jaar naa yoru yu dimbale naa la ba mu ma woon te génnee asaka soxlaatu asaka. Mais accompagnement boobu nag moo ci am. Kon il faut maanaa ñiy def microfinance ak ñiy def yëngutu ci yooyu yëpp nañuy fexe bay accompagner, parce que projet yu baree bari yoo xam ne état génne na ko ci ay xaalis ak individu, mais amul résultat, accompagnement ba moo manqué. Il faut nit ki te kenn ku nekk il faut nga seet ko ca la mu man bu doxee tuuti, parce que ñun ñiñ ci yéen dañ leen wax ne kat 6 mois yi, 9 mois yi, su fekkee ne avancé woo, dañuy bloqué xaalis bi, wax la ne nga investir ko ca faneen, parce que nit ki boo ko def loolu mënut it du sotti. Fokk nga seet loo xam ne mën na ko, su ci dugalee xaalisam mën a génn. Kon daanaka loolu daal lañ ci aman ci commentaire boo xam ne bu ñu doon def, di rafetlu xalaat yi yëpp, xam ne bëgg-bëgg yi yëpp benn la, jubluwaay benn la, waaye nañ yaatal communication bi te it accompagnement bi gën a yaatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.